Rek xaw a douce nii uteeg man. Dafa douce uteeg man rek billaay.
Man nii laa mel Barki Nii laa mel man, problème jaamu sax dama koy jooy ba jug dem sama yoon. Barki, je suis comme ça, damaa nii laa mel. Mami duma bàyyi ma fenn. Waa, je suis comme ça, barki Yàlla, maa bëri.
Non, mouchoir yëpp jooy nga ko.
Jooy naa ko.
Waaw, bu fi jooy tey, dimbali ñu rek, mouchoir yëpp jooy nga ko.
Man dama sonn man. Mais aussi sénégalais yi dañuy faral di wax ni comme yéen da ngeen bëgg a ñëw quoi, ngeen maanaam lugu Safari quoi, yéen moom ngeen di topp quoi. Comme waa Safari ni ñu ñëwee bokk nekk trois, yéen ngeen ñëw nekk deux, bëgg kii, nan ngeen di wax ci loolu?
Wala nga tontu.
Léegi la ngeen tontu leen.
Lan laay tontu ci loolu? Xam nga, chacun a son avis.
Yàlla, barki Yàlla.
Démocratie la quoi, Sénégal.
Waaw, Sénégal
ku ci nekk rek da ngay wax li nga xalaat. Après nag
Waaw, gis nañ fi ay mu bu weesoo Safari, gis nañ fi kii.
Sex Sisters.
I'm a survivor. I'm a Gis nañ fi Destiny Child, gis nañ fi.
Destiny Child.
Sénégal laa wax ma.
Gis nañ fi maire yi dañoo defoon groupe, ñoom kenn laa mu def groupe bi, macha Allah, nekk Sorano. Waaw, ah, yàgg mbooloo jigéen yàgg na si àdduna bi.
Mais nag suñu ay et puis suñu ay sista lañ Safari. Man par exemple, Maria Safari, c'est ma cousine.
C'est sa cousine, tu vois.
Xam nga, ñi si des dama leen di bëggee, ñoom xam nañ.
Sama turandoo bi.
Voilà.
Sama turandoo bi. Defa.
Defa Par exemple. Tu vois.
C'est que sénégalais yi ñoo may def ree rek.
Sénégalais yi ñoo ñeme ay kii rek xam nga ay affaire yooyu noonu.
ñeme ay différence waaw.
Man ñun c'est la première fois ñuy dégg loolu sax.
Maa ngi ko doon may mën na ne de gars yi lu ne la ñuy wax.
Ah, peut-être de.
Waaw, gars yi lu ne ñuy wax.
peut-être peut-être Kon ñi ngi wax loolu. Ah, kon ñi ngi ñuy gis. Waaw, kon baax na.
Yee xool ñuy xool.
Kon baax na.
Ok, Mamy Victory, question bi boobu yaa ko moom. Ah, ñu gisoon ni tam yaa ngi doon préparer album ak OMG, mais ñu gis ni album bi.
Non, album bi génn na.
mujjul kii Génn na.
Génn na 2016, mi ngi tudd Femme. C'était un EP de cinq titres. Yow foo nekkoon? Da nga doon nelaw kay.
Kii wàcce ko. Wàcce na son album.
Yow da nga doon
Da nga am problème ak OMG.
Waaw, loolu dañ koy wax comme ni ñuy waxee ne ñun dañoo jël style Safari, comme ni ñuy waxee ne ñun dañoo vulgaire, comme ni ñuy waxee ne ñun Fii lépp la ñuy wax.
Na ndel bi, comme ni ñu tuddee ndel bi. Gars yi wax nañ lépp.
Donc c'est pas vrai.
Après, le problème, c'est que mënoo tout le temps di ceeb ay tànn ceeb alors que tu as énormément de choses à dire, mais tout le temps ngay tourner autour de benn wax. À la longue, ça fait 7 ans quoi. Les gens ne s'en rendent pas compte. Ça fait 7 ans.
7 ans jàll na de.
Mënoo toog 7 ans di wax si benn wax. C'est pas possible.
7 ans def na fi lu ne 7 ans.
Wax naa ci bay bëgg a dee.
Doom am na fi 7 ans nii.
Waaw, doom bu ci juddu woon instant yi, ban classe lay def?
Màgg nga ci
CP xaw ma CE1.
Waaw.
Mënuñoo continuer si wax boobu.
Ci jàmm.
Fii ñëpp a ngi ci jàmm.
Yéen ngi dégg.
Ci loolee Teg kin kin.
Loolee ne. Man de maa ngi sama ulala le couplet de Comment tu vas?
Teg ci loolee ne. Comment tu vas? Ci loolee ne.
Ci loolee ne.
Fii ñëpp a ngi si jàmm, soxna si. Fii ñëpp a ngi si jàmm. Du moment que chacun avance.
Waaw, jàmm rek.
Du moment que ku ci nekk yaa ngi def li ngay def, di doxal sa yoon, yaa ngi ci jàmm. Li si des yëpp, c'est des détails pour man. Xam nga, y a plus important instant yi nii à faire et à dire. Mooy lan? Mooy Sénégal dañ ko war a utal identité musicale. Amagu ko. Peut-être amoon na dans les années 70. Boo déggee musique sénégalaise, di nga xam ne lii Sénégal la jóge. Mais de nos jours, xanaa ñu làkk olof nga xam ne kii sénégalais la, mais on a un combat beaucoup plus important que diw mi ngi ci jàmm, diw day fa lii, diw mi ngi lii.
Nañ ko Beaucoup plus important en tant qu'artiste, ouais.
Gis nga, ñun xam nga lan lañ gëm? Nekk benn. Gis nga, man mënoon naa di def samay son man kese. Man dama mës a gëm collaboration. La plupart de mes sons, collaboration lay nekk. Man j'adore faire des collabos. Pourtant mënoon naa toog fii sama kër gii di tëju. Am naa possibilité def trois sons par jour. Xam naa nu may def ba génneel sama bopp son, xam naa nu may def ba tourner clip. Mais gis nga, booy dox di dem, gestu gisoo kenn. Pour man amul njëriñ. On a plus important à faire ci ñun en tant qu'artiste. Mooy lan? Gis nga tey Nigéria, lan moo leen may doole? Collabo la. États-Unis, lan moo leen may doole? Collabo la. Dëkk boo dem da ngay gis artistes yi di collaborer seen biir. Même bu fekkee dañoo am problème.
Mais moo tax loolu mënul Mënul am tamit ci yéen tamit.
Waaw, mooy li may expliquer rek, c'est que il faut que ñuy am lu ñuy dépasser. Di am di bokk intérêt, il faut que ñu bokk intérêt. Mooy lan? Mooy musique sénégalaise. Il faut que ñu xam ne waaw, ñun ñoo ko bokk, ñun ñëpp.
Mais ku ci nekk da ngay ñoddi sa côté quoi.
Non, benn nit mënul yóbbu musique sénégalaise. Kenn kese mënul yóbbu musique sénégalaise.
C'est vrai.
Youssou Ndour bu amuloon Super Étoile ci ginnaawam, du dem.
Du dem, c'est vrai.
Ñun bu ñu amul woon Duudu ak Souley, am peut-être benn André, benn DJ Zeyna suñu ginnaaw, benn Cédric, du ñu dem. Il faut que ñu Foog ñu nekk benn say.
C'est vrai.
Pour man loolu mooy combat bi. Mais diw dafa am problème diw
ak bañ a tamit bañ a xool, par exemple bañ a xool si bañ a rëy. Bañ a rëy quoi. Man su ma gisee mami, su ma ko xamul woon di gis muy def lu nice, mais damay roy ci moom. Damay xool moom fu mu jaar ba dem international, mais damay topp si tànkam. Bu jaree ma jege ko. Dama gis nga Doudou Sarr mi kii di wax. Doudou Sarr, su ma gisee benn Doudou Sarr, gis benn Baye Soleil, li nekk ci ñoom, expérience bi nekk ci ñoom ak li ñu xam, ma gis xale yu leen jege sax daf may tiital. Est-ce que yaa ngi comprendre fu may waxee? Parce que dangay xam ni ñii am na lu ñu am. Te ñun loolu dañ ko soxla.
Ko soxla.
On a besoin de ça en tant que jeune pour développer ñun ku si nekk sa yourself, yow sa avancement, sa mindset.
Def.
Boo toogee pour wax sax ñu dégg la, il faut nga dem rooti si mag yi. Tu vois, non seulement ñun bu ñu nekkam rëy nañoo dem foofu, ñun en tant que jeune rëy nañoo dem si ay mag astuma ak sa moroom, xam nga doo ko topp. Bu dee rëy ngaa yow dem ci déglu benn Baye Souley, wala rëy ngaa dem topp benn Duudu, li mu am ci xam-xam mu tuur la ko.
Parce que day mel ni comme ça da nga suufeel sa bopp.
Noonu la demee astuma ak nag benn mami, xam nga ne yow doo topp mami ko.
Parce que du mën nga nekk te yow xamuloo lépp, am na loo xam ne mami moo ko xam, comme am na loo xam ne.
Man kii li ma am ci expérience, man aw ma ko. Yaa ngi dégg? Parce que lu mu néew ne même bu dee benn at magee na ma ko. Yaa ngi dégg? Tey macha Allah, man bu ñu fu ñu dem pour wax, damay patiner, moom laay jox kàddu, parce que macha Allah loolu da koo am. Yaa ngi dégg? Te man damay jàng ci moom ci loolu, moom tamit am na lu muy jàng ci man. Duñu wàññi dara, lan la ñuy wàññi? Nañu gëstu, nañu dem topp grand yi surtout, parce que boo xoolee ñun si loolu mooy def ma ma def. Def ma ma def mooy patrimoine bi ñu fi am fii Sénégal, moom la ñuy topp. Ñun patrimoine bi rek la ñuy topp, démb rek la ñuy topp, paa yi la ñuy topp, mère yi la ñuy topp, ñoom la ñuy déglu, ci seen tànk la ñuy roy. Après 2.0 la, du ñàkk nouvelle génération lañu. Dañuy jël adapté waat ko ak 2.0 bi ak suñu jàpp suñu style, mais boo xoolee contenu bi yi nga xam ne c'est vraiment de la kii De la recherche, tu vois.
De la recherche.
Loolu la en fait, loolu la rek. Nañuy wàcc suufee, def collab, déglu, xam nga, nekk benn en tant que jeune, il faut que ñu nekk benn pour musique bi avancer. Loolu la rek. Yombul nag, mais
Di aller vers l'essentiel. Non, yombul, mais mën na nekk. Te ñun dañ ko gëm, dañ ko mës a gëm. Parce que noonu lañ mës a évoluer. Dañoo mës a nekk say. Tu vois, pour man loolu mooy, c'est ça le défi en fait. Mais défi bi du, xam nga, c'est pas des trucs personnels quoi. Des fois am na affaire yi fu muy toll, da ngay jël sa ego, jël les trucs personnels, tegee ko nële pour un intérêt en commun. C'est très important.
Macha Allah.
Léegi nag loolu boo ko gëmul rek day compliqué. Bu ku nekk toogee si ruqam di def affaire am rek, du yomb. Xoola Effort par exemple. Xoola projet bu mel ni Effort.
Trop.
C'est un projet très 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 lourd. Gis nga nit ñi li si biir sax xamuñu ko. Bu ngeen dégloo son wu Effort yi par exemple, di nga xam ne mbooloo rek mooy dëgg. Di nga xam ne mbooloo rek mooy dëgg. Man jàng naa lu bari par exemple.
Mais après nan ngeen dundee critique yi, ay invité wuñu diw, invité wuñu kii, invité wuñu kii?
Mooy li may wax Mooy li may wax, xam nga, détail.
Gis nañ li ci am yépp, mais après gis nañ gars yi naan ay invité wuñu kii ak dañoo kii lii dañoo.
Bon, man ñun Yàlla def na benn affaire si ñun. Mooy bu ñu gisee benn affaire, ñun dañuy xool li positif ñu wax ko.
Ñu garder ko.
Li négatif duñ ci attardé wu.
Te nañuy fàtte tamit mbiru Yàlla.
Waaw.
Dañuy fàtte mbiru Yàlla. Waaw, dañuy fàtte Yàlla quoi. Sénégal dëgg la. Tey fi ñu nekk nii, ñun ñett ñoo toog, Yàlla lii la dogal.
Waaw.
Sa caméraman bu ñaawul bi, lii la Yàlla dogal. Mais lii la Yàlla bëgg. Bu ko neexoon mu ni suba kii ak kii duñ fa nekk, kii duñ ko fekkee. Yàlla mooy boole ay nit, boole seen ay wërsëg.
Loolu la rek. Loolu la rek.
Nañuy fàttaliku Yàlla bu ñuy toogee di wax lu tax lii, lu tax lii. Mais nit dogalul di. Tey ji Moustapha mi sumb effort, mais li ne ci xelam muus na lool, waaye Yàlla moo nekk au contrôle.
dogal.
Moo de ok, jëlal diw, jëlal diw, boole ay diw, tënk ko foofu. Léegi nag ñun jeune, ñun dañoo buux rek, mais Effort 2 Ñi ñu wax bokkuñ ci, dañu mën nañu xaar Effort 2 à tout moment, parce que Tafa moom day dem, kenn ko téye, moom day
Loolu la rek. Waaw, et puis nañuy, c'est juste benn parenthèse rek. Gis nga Sénégal, nañuy faral di wax, nañuy tàmm di wax lu baax.
Surtout.
Gis nga nit boo ko mënul waxal lu baax, non, xola, bul wax.
Nëbbal ko lu bon.
Non, bul wax. Man je préfère ma bu ma la mënul waxal lu baax, non, xola, damay noppi. Nañuy faral di wax lu baax. Gis nga loolu day indi naataange sax ci réew.
C'est vrai.
Mais réew bu bëri Wax ju bon, critique, xam nga. Tout le temps.
Est-ce que loolu tax tawul?
Non, xoola, loolu c'est très non C'est très important, hein, parce que des fois da ngay gis ay affaires yoo xamante ni yow tu te démerdes, yow en tant qu'artiste da ngay sonn.
À tout moment mën na nekk.
Ñun dañuy tëdd 10 heures le matin. Comprendre nga li mu lay expliquer? Dañuy sonn, dañuy rey suñu bopp. On essaie de trouver les moyens pour lan, pour porter les couleurs du Sénégal un peu partout dans le monde. Mais après, quand en retour tu reçois des critiques, du la metti de. Du la metti, mais pour ñii ñëw après moo tax ngay wax. Comprendre nga, ñii ñëw après, parce que bu dee ñun rek moom, ñun dara safuñu. Comprendre nga, critique méttiwul quoi, parce qu'on sait gérer ça. Mais am na ñoo xamante ni day compliqué pour ñoom.
Benke ñenke woo.
Waaw, li ko li ko benke moo ko ñenke, li ko dëba
ko dëba moo ko bilaay.
Mais am na ñoo xamante ni nii amuñu, am na ñoo xamante ni meluñ ni ñun. Critique da leen di déstabiliser, da leen di sonal.
Sonal.
Alors que ñooñu noonu dañuy sonn pour nit yi.
Am na ñoo xam ne seen àdduna yàqu na ndax ay.
Dañuy tënku après ci seen bopp waa.
Nañuy waxante lu baax.
Dañuy renfermé wu ci seen bopp, après dañuy sonn.
Nañuy waxante lu baax.
Psychologiquement duñ nekkati les mêmes personnes et loolu yombul na, critique yombul de.
Yombul pour ñëpp.
Sos.
Ak sos, c'est pas facile, tu t'en remets pas, tu t'en remets pas, doo am force. Après am na ñoo xam ne ñun xëy na force bi ñuy am pour avancer, am na ñoo xamante ne dañ koy tëddi, dañuy bàyyi. Te ñooñu tey yaakaar yaakaar lañ doon demee ak espoir. Après nga bëgg leen yàkkal, bëgg leen tënk pour ay rumeur, c'est pas
Nañuy faral di waxante lu baax, lu am solo la ci.